Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Mbokk yi, xibaar bu ñeel ki nga xam ne nag moo di Oumy Ndour. Oumy Ndour nag nekk ab journaliste, bu ñu ko tuddee seen xel dafay dem si nag ay révélation yu mu doon def ak ay jàngat ak nag di xeex Senelec, maanaam nag yokku courant bi nga xam ne nag yokku nañ ko, muy facture courant yi. Moom Oumy Ndour nag doon si wax suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Moom mii di Oumy Ndour nag ba am lu ko si daal di arrivé. Moom Oumy Ndour nga xam ne nag ma ngay wax ka ne nag vie privée ma dañ ko bëgg a tasaare wala nag lu si man di am. Moom Oumy Ndour ma ngay alerte di wax ka ne nag loolu bu amee du ko jiiñ kenn ku dul nag waa Senelec ñoo nekk si ginnaaw lu ni mel. Moom Oumy Ndour nag di leen fàttali nag da doon def ay révélation nga xam ne Senelec courant bi nga xam ne nag niñ ko doon yokkee dafa metti lool ba jéggi dayoo. Moom nag chaque jour nag mu nekkoon si di si àddu nag, xëy na lu ni mel moo tax ba lii nar ko arrivé. Kii nga xam ne nag moo di Gabriel Kane, buñ ko tuddee seen xel dafay dem si dossier Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Moom Gabriel Kane nag ma ngay jànkonteel ak ay tolof tolof gannaaw ba ñu ko nemmeekoo si kii nga xam ne moo di Adji Sarr. Moom Gabriel Kane nag dafa mel ni nag dafa am ay problème mu luyaas nga xam ne nag fa la këram ga nga xam ne fa la luye woon. Moom daal nag dafa jànkonteel ak ay problème mu fay na wala fayul, lu ni mel daal moo ko fa arrivé, moom mi nga xam ne moo di Gabriel Kane. Mu nekk mbir moo xam ne daal dinay doy waar lool, dinañ leen ko toppal ba mu gën a leer. Jaa ngeen jëf, way leen di abonné, di like, di commentaire, ba beneen information.